Soññ mooy lan? Góor-góorlu leen. Xaalal iqbaal yi ngeen jublu Allah jëm ci Allah jëm ci laaw. Loolu laa leen soññ mbokk yi. Moo tax buñ ñun nag ñu jële léeg suñu wax jël bëgg sëriñ bi li bëgg waxtaane sëriñ bi ci départ, ca digg ba, ca fin ba, waxtaan ma yàqu.
Dëgg la.
Jëlal laahu mi nga xam ne moo fi des. Keneen ku dul laahu desu fi. Laahu moom nag boo demee ba def baa gis sax moom day wax ne man kat dama doon gunge waaye bàyyi naa la jeex àggal la. Xam nga laahu dan lay gunge. Laahu ak xëbu ak huwa dañuy gunge rek ak rëbbu, waaye duñ fa nangu ñoom.
Dëgg la.
Kon nag maa ngi leen soññi ngeen jublu Allah ci Yàlla. Ak lan? Wal istiqraaq ak ngeen lab. Fii saati ca saatoom laahu ba. Laahu saatoom ba.
Dëgg la.
Ngeen lab ca. Ah, laahu nag dafa wax ne woo man ñu teera sol faqad ataa.
Laa.
Xaw ma nag yaakaar naa ne kon kooku mooy moom ngay topp. Ca kooku ngay lab. Ngeen jublu ci laahu lab ca saatoom ba. Lab ga boo ko diggee moo too dootoo jógati ca wéetaay ga. Des ca wéetaay ga. Mooy lab ca laahu. Watta na suy ak ngeen set wecc. Xan kuli shaaqil lépp loo xam daf leen soxlaal. Xanu ba ngeen bàyyi laaw. Loo leen de soxlaal ba ngeen bàyyi laaw. Ngeen set ca loola. Yaa xam ab yonent la. Yaa xam ab waliyu la. Yaa ab xalifa la. Yaa xam ndey la. Yaa xam baay la. Yaa xam jëkkër la. Yaa xam jëkkër la, jabar la. Yaa xam xarit la. Yaa xam responsable. Bu la soxlaalee laaw rek baaxatu.
Ndeysaan.
Yàlla na leen sori lépp loo xam ne daf leen soxal xanu.
Dëgg la.
Ak lan? Wal istinaana ak ngeen sunna hoo bi sunnati rasulillahi ca sunna ba xam ne mooy sunnaab ndawal laaxu la.
Ndeysaan.
Mooy lan? Suñ ci nam mooy jikko.
Dëgg la.